Touba Taïf Karo nekk fii ci Grand Yoff, en face hôpital CTO. Taïf Karo nag, Jibi Bamba mooy gérant bi. Ah mbokk yi, Touba Taïf Karo nag kenn dootu leen ko présenté ci biir réew mi. Lépp loo doon wër ci wàllu karo yu baax, gaawal gaaw ñëw ci suñu biir place bi di Touba Taïf Karo. Nga mën fi fekk ay karo italien, karo espagnol wala karo indien. Ngeen mën fi fekk ay karo poli 1 mètre 20 pour seen ay salon wala salle de conférence. Ngeen mën fi fekk ay karo décoration yu amul fenn, ay karo faïence pour seen ay cuisine wala seen toilette, ay grès poli 60 60, ay plinthe wala ay baguette, ba ci ay karo parquet, lépp am na ci biir Taïf Karo. Ay karo espagnol 60 60 wala 40 40, marche escalier wala contre marche. Ah mbokk yi, lépp loo soxla ci wàllu matériel sanitaire, gaawal gaaw ñëw fii ci Taïf Karo. Li ci gën a neex mooy Taïf Karo defal client yi promo. Boo jëndee karo yuy dem ci kër gi yépp fii ci Taïf Karo, nee naa la matériel sanitaire ñoo la koy offrir, defal la ko cadeau, muy chaise anglaise, lavabo, ba ci lépp luy taaral salle de bain, waa Taïf Karo dañ la koy may. Moo xam kër gi nekk niveau 1, niveau 2 wala niveau 3. Taïf Karo nag am nañ beneen place bu nekk fii ci Cambérène. Ah sama mbokk yi, yéen ñi nekk ci diaspora bi, am seeni sànca fii ci Sénégal, bëgg a karole seen kër ba mu mucc ayib, adresse bi fii dong la ci Touba Taïf Karo. Gaawal jël suñu numéro téléphone 77 745 76 88 wala 76 923 33 85. Ak Touba Taïf Karo ñooy number one ci wàllu jaay karo.
Mag mu ji bëri xale, arbitre soufflé, yow xam yow mag mi ngay jéem a imposer xale bi doole, daanu rek. Parce que mënoo def ci làmb 15 ans wala 16 ans, kii def 4 ans wala 5 ans, arbitre ni pire ngay dox ci koom. Du ma ko defal kenn, du ma ko dugal kenn. Mbëru Sangomar lañ fi daan. Fass mi giri Fass dina ñooy jël Jóob Sangomar. Ñaar tàkkusaan lañ fi am. Tey dañ dàqu fi waa ji muy daw, mu dor ko ci bët. Yékini mu defu fi benn combat, ñeenti jël ci benn tàkkusaan. Ci la CNG ne ko arrêté, ma dagg sa xaalis. Te kookoo dàqoon bëre Sénégal. Kon lamb dëkkatul ci ay jël Jóob Sangomar. Lamb fulaak fayda ak entraînement, gëm sa bopp. Lii mooy lamb.
Galaaj mënu faa feeñ.
May galaaj lan? Nañ dem topp din yi.
Mystique ñoom ñaar de.
Xoolal, gis nga Modou Lo Ama Baldé, combat boobu il faut mu wax ko di ko waxaat. Xool Ama li mu takk, la mu tuuroo, la mu xëppoo. Moo di ñaari bidon mi ndaw yooyu indi suufu géejam googu ak ngembam lu xeebu loolu. Xool lamba jeneen dem demee mu tollanti ko contre Boy Niang. Waaye léegi lan ana gàllaaj ko? Gàllaaj yi ñu takk ci yaram yi du gàllaaj. Yu baax yi kër ga lañ koy bàyyi.
Da nga jàpp du ñëw.
Déedéet, yu baax yi ñëwul. Sëf ya ak daaj yi ak baxal yi, yooyu kër ga lañ koy bàyyi.
Mais léeg-léeg booy dégg ñu am mbër mi dañ koo jekku. Kon daal gàllaaj dafay ñëw dernière position.
Waaw, xam nga li gën a wóor: mën a bëre, mën a xeex, entraîné, am doole, am condition physique. Parce que gis nga man mi wax ak yow te exemple tey gàllaaj yi Ama Baldé takk yëpp ba ma ko joxaan du ma daan booy yi. Tëggal combat Assane Ro ak Talfa, benn waas la may def.
Bu la takkalee gàllaaj.
Yëpp bu te benn waas la.
Meles meles.
Meles lan? Yéexee at bi pirit.
Mënu du la gis.
Jox léegi, jox ma avance Tapha Tine.
Ah.
Waaw, te aman avance Tapha Tine laa bëgg.
Takkal la meles bi.
Léegi nga ngemb ma, nga takkal ma meles Nanga buñ may buub di ma sànni nag, na nga taxawaale.
Ah.
Ne bu ma buubee ma mën a am fu ma jafandu. Li gën a wóor mooy mbër yi nañ dem entraîner. Mbër da ngay mën a bëre premièrement. Gis nga boo mënee bëre, am doole, am gàllaaj. Gàllaaj sax boo ko amee te amoo fit du dem fenn.
Mais dañoo gis gars yi dañ koy favoriser de trop.
Ñi koy favori dañuy daanu rek.
Balaa ñuy dugg ci stade bi ak buñ duggee ci enceinte bi.
Waaw, parce que tamit doo jël sa xaalis dem fay ko sëriñ yi ba pare. Sëriñ di def la ay tegtal te doo ko def, kon jaratu ko. Modou Lo mi ñëw def yaramu neen, butéelub neen. Moo daan wax ne man lu ma sëriñ ba mu ciy toll daan wax ne lu ma sëriñ fay na ma taqal ko mbër mi, dama koy taqal mbër. Waaw, Modou Lo ñëw retour de parquet, ñëw weex tàll ni butéel. Léegi lan mooy làmb, lan mooy gàllaaj kon? Xanaa yu njëkk yee baaxul woon. Wala bii moo baax, wala bee moo baax, wala ñaar yëpp baax.
Ndeysaan, mais coach, ndax guy gi mën na sóoraale Ada Fass ci côté saay-saay?
Lan la koy sóoraale? Guy gi amul lu muy sóoraale Ada Fass.
War ko guy gi daa war a tëdd nelaw.
Parce que ñëw na, gis nañ mu ñëw su signature di roubé mbër mi.
Non, xam nga làmb signature bëriwul. Biir géew mooy bëre. Mbër yàgg naa menacé nit. Man gis naa fi signature comme contrat la woon. Baye Pël ak xaw ma ban mbër. Baye Pël ne ko billaahi wallaahi tallaahi dinaa la daan. Mu dem ñu jaaxaanal ko. Brise de mer waaw. Su ngoon kay Bécaye Mbaye tegaatal ko billaahi wallaahi tallaahi dama lay daanal. Kon lan mooy loolu?
Mais jàppoo ni foofu noonu loolu mun nga fa am avantage boo xamante ne boo ñëwee ci làmb ji, mun nga kereel sa adversaire problème.
Comme?
Comme di ko napp ci face to face yeeg yooyu.
Man maa objet jaay fëgg jaay ak sport. Waaye objet wu ma bëre. Léegi képp ku ne yow yaa bëgg bëre, nga ne da ngaa ragal, dama nga wut marché ak HLM place. Nga jaay fëgg jaay mbaa nga jaay ngooñ mbaa nga jaay gerte. Mbër mu damaa ragal laa wax de. Ak mbër mu nangul entraînement. Dama nga wuti kalandoo fële. Ngay daw gàddaay essence yëmbal. Lamb affaire góor Yàlla la. Parce que ay koré sa maas xam nga boxu am na ay gants, am na bande. Li kentoo kentelo kon ragal du ko def.
Coach mun naa gañ a làmb jooju.
Waaw.
Conseil Ada Fass wala nga con coach guy conseil ki nga xamante ne mooy guy gi. Ne ko li nga war a aborder sa làmb.
Kët si bu amul xam-xam kay jaru ngay ànd ak mbër. Kët si bu fekkee yow mënoo wax mbër mi bëreel nii, kon jaratu ko. Mbër bu fekkee yow da nga ànd ak moom nga ne kët si nga. Waaye nag dañoo bari kët si yoo xam seeni bas lañ takk rek. Waaye xaay ñu de. Ba bay ñor. Dañuy ànd ak booy lëng rek bi ndox bi ak a wengalu ci chaise bi. Lamb dafa bëri ay pàcc. Léegi nag mënatoo xam kët si bu aay ak mbër mu mën a bëre ak mbër mu mënta bëre. Léegi lamb buzz la. La lamb bu léegi lamb buzz la quoi. Tey am na mbër yu mënoon a bëri ci seen génération. Ñu bari bàyyi nañ dem États-Unis, dañuy découragé. Te billaay tey ku mel ni ay booy bawal. Booy bi Alioune Seye dóor mbot mu rëy mi. Yanda xoolal ñooñu seen lamb, seen xaalis mu ngi ci biir lamb. Ak booy dumbul. Booy yëpp dañoo bàyyi rek waaye seen lamb seen xaalis jeexagul woon. Xëy na tamit Yàlla moo ne woon foofu la seen carrière di yam rek.
Am na solo ñu ñëw ci daj dëpp gi muy si diggante sël bu ndaw bi muy Ama Baldé ak Gris Bordeaux. Boobu la am coach. Boobu la lan ma ci mën a wax?
Dégg naa Gris Bordeaux mu ne Ama Baldé du ma xeex ak moom. Damay indi mbappat. Man ñi mbëri dàq bëri ci bëri bi la da koy nax. Gris ba muy baax dëgg benn bëri la am. Arbitre dinaan prix mu roose la ay coup daw tibb la sànni. Te ñaari fausse garde lañ. Ama daa war a xeex ak Gris Bordeaux chargé ko. Daw jaar ca falaa ba. Waaw. Te Gris daa ne ci bët, Gris daa ne ci bët set, bëccëg gu bët setagul. Gris boo xoolee diggante 2012 ak léegi amul victoire. Tyson la fi daan. Tyson dem na retraite. Ba léegi Gris ñu jox ko xaftaanu faas. Ba léegi mënta génne benn vie. Kan moo gën a am pression?
Ama ci lu mu jugee nag.
Non, Ama Modou Lo mi ko daan du gàcce. Modou Lo moo daan Gris Bordeaux ñaari yoon.
Mais mbër mu am defet.
Déggoo li ma la wax. Ama. Modou Lo moo ko daan ñaar, Ama Modou Lo moo ko daan te Modou Lo moo daan Gris Bordeaux ñaari yoon.
Pression bi nekk si ñoom ñaar ñi.
Pression amu fa. Ama daal li ma koy wax mooy na gaaw.
Vigilant.
Na vigilant defar garde bi. Arbitre ne prix mu dox ci kaw Gris Bordeaux. Gris daa war reculer def avion para. Xam nga avion para booy daw di bàyyi loxo droite bi. Sinon bu ko wàcc na copp tànk bi da ko dëj de. Te ñaari fausse garde lañ. Te Ama moom it nu tëj mâchoire mi ba mbuur.
Nga tëj mâchoire ba mbuur.
Waaw. Gris xëy na bëre ba de, Gris xëy na mbërum benn kele la. Waaye loxo yi dégg na wolof.
Mais dégg nañ Gris ne Ama Baldé ay mbokkam duñ ko xeexloo. Lo nee na Ama Baldé ay mbokkam duñ ko xeexloo.
Waaye kanam benn la foo dóor mu fay bu metti. Ama góor la, Gris Bordeaux góor la. Ku laal sa mâchoire moo xam ne sa morom yëg na ko. Te tey boo jamono bii boo xooloon tey Ama Baldé moo war a ëpp doole Gris Bordeaux. Bu fekkee Ama li nekk ci moom dëgg la. Parce que tey Ama bu amee 25 ans wala 26 ans ci lay yem. Gris day leer ni léegi mu làq 40 nangam. Waa kon léegi tey balaa nga doon xam tey sport xale nga boole Ama Baldé Gris Bordeaux ci garnus bi. Te ngay xam ne ci bokkul safin. Léegi nag fulla ak fayda moo koy mottali.
Ndax Ama mën na diriger Gris Bordeaux jàpp ko taxañ ko?
Ama bu xaaree Gris Bordeaux yàq lambam. Ama bu xeex bu xaaree Gris Bordeaux yàq lambam.
War koo xaar.
Pour quelle raison? Yow boo Gris boo taxawee ngeen def léewtoo benn benn, foo remiser mu remise la, parce que ba mën a xeex. Gris kenn du bëreeg moom xeexu benn benn. Dóoral ma remise, loolu da koo man. Te pare ñaari pied droite lañu. Ñaari pied droite lañ quoi. Fi ni ku gën a baax garde, gën a gaaw loxo, mën ngaa dóor sa morom mu gaañ.
Ndax ni Ama di bëree arrangé na Gris Bordeaux?
Ama warul taxaw benn place. Arbitre dina prit, muy dox di ñëw si Gris Bordeaux. Léegi ci biir dox boobu nag, Gris day am calcul deux. Danaan Ama ngi sama yel wala Ama ngi sama mâchoire. Ba Ama songu Gris tëru wala Gris bañ a tëru.
Ku ëpp ndox du bëre ñoom ñaar.
Non, xam nga Gris, ba ma dalee man, ba ma dalee siyaan Gris Bordeaux ba jimmi Yàlla tey, musuma gis Gris mbot, musuma gis mu xattar bi, musuma gis mu def leneen. Gris, xam lu ma xam ci moom, à part dóor nit mu daanu, da lay dóor daw ñaan la sànni. Ku mu Sénégal laay waxee micro, képp ko gis Gris Bordeaux mu mbot wala mu xattar bi wala mu nooju, wax ma ko. Gris bi ma xamoon écurie Fass, ma xam ko mu nekkoon Gris bu baax bi, tëf tëf lay def, daw mbëkk la sànni, daw tibb la, dalay màpp rek daw ak yow, tuur la.
Mun na plaqué.
Mooy màpp bi bëri ñaan rek, dalay màpp dajale mbëkk da sànni fële dem yoonam.
Bu ñëwee ci Ama Baldé.
Combat boobu ñoom ñaar dañuy xeex doog a bëre. Nga yaakaar dañuy léewtoo nii rek? Déedéet, dañuy naxante rek.
Ama nan la war a mën a jeexalee làmbam?
Ama daa war a xeex ak Gris Bordeaux, Gris jóg mu jaar ci flanc bi, daw dëj ko wala daw takk ko weñ ko. Waaye Ama Baldé, man su ma sañoon du jàpp Gris Bordeaux jàpp.
Lu waral loolu?
Gris daa mën bëre yooyu, parce que Gris bu jàppee day rasu. Te Gris bu la ñemee bu rasoo day dugal uppercut, dafa soxor. Ama da war a dafa ëff Gris kanamu Gris Bordeaux. Ama dafa war a gaaw daal, maanaam bëre bi na gaaw. Ama lu bëre bi gën a gaaw mu gën a baax si moom. Lu mu gën a yéex si moom gën a baax ci Gris Bordeaux.
Mais bu ñu bëree ba yegg ci suuf foofu, arrangement kan la?
Ñaari lur bu ñuy bëree, kopp mobile yaay daan. Gris nag camion bu kër wi la, bu wàccee du jóg. Gris bu rëppee du jóg.
Bu rëppee.
Du jóg. 130 kilos saa bu rëppee du jóg. Waaw. Mos ngaa gis combat Gris Bordeaux mu rëpp jógaat ci vite fait comme ni Modou Lo yi def? Modou Lo li ko may gaawaay mi xam nan la? Oyof mooy entraînement, endurance. Ama Baldé li tax mu dem Europe entraîné ji, am na lu ko Modou Lo jàngal. Te am na lu mu jàng ci Modou Lo.
Coach, à chaque fois bu Ama dem di song ki nga xamante ne mooy Gris Bordeaux di ko attaqué, nan la war a demee?
Benn erreur daal moo laa lay wax bu mu fa am, mooy bu ko Gris tëru. Parce que mbër saa boo songee mbër ñu tëru la, loolu infraction la. Parce que mën naa la remplacer ci bëre, mën laa dóor nga nelaw. Songuñ tëru la, mën nañ laa dóor nga nelaw, mën nañ laa remplacer ci bëre. Su balaa ngay songu mbër mi war ngaa étiqueté ne fii laay jaar, fii laay jaar, fii laay jaar, dem sa yoon, dem ci néegu biir ga. Waaye songuñ tëru la, kore sa masuwaar wala ñu remplacer ci bëre nga daanu.
Mais gis nañ Ama Baldé à chaque fois bu jëlee tànk da ciy def li ko war, bu jëlee tànk Gris Bordeaux.
De mën na koo dëj. Ama am na fu muy song Gris Bordeaux, mën na koo dëj. Ku dëj Tapha Tine mën nga dëj Gris Bordeaux. Sël bu ndaw nag boo kenn xeeb de, Modou Lo ko daan de. Modou Lo moo daan sël bu ndaw te moo ja ponkal yi fi man moo leen defal bagage de. Fàttali moo fi yóbbu Gris Bordeaux ardo.
Nee na bu paree amul benn morom bu ko mën ci làmb.
Dëgg la, loolu ngëm-ngëm la. Man loolu laa gëm man. Xale da ngay gëm ni maa man, maa ëpp doole, maay daan ba gis leneen. Waaye di topp 3 mois ci dimi, topp 3 mois ci saal yi, contact ak contact ba di at bi suufle nga nekk fay layaam layaam, ñàkk fayda yooyu baaxul. Mbër day gëm boppam. Surtout xale. Xale mooy sport sa waay, dégg li Wally Seck di way. Musique xale. Mbër xale. Doole xale. Musique xale.
Kon daal mën nañ gis combat bu gaaw.
Combat bi mun naa bañ a yàgg de.
Bu gaaw avantage kan la?
Bu awee moom, bu gaawee moom, Gris Bordeaux.
Bu gaawee.
Waaw.
Mooy yaakaar bu yéexee avantage Gris Bordeaux la.
Ama bu nekkul mbër ci mag, bu nekkul mag ci làmb, kon dootul doon mbër, dootul doon mbër bu mag ci làmb. Ama daan na Tapha Tine, daan na fi champion yu bari.
Kon Ama war naa xam ne lii làmb ji, teraanga ji, sport koy maye. Ama dagul billet dem France. Xanaa doo demee daa demoon tëdd di lekk hamburger rek. Ama daa demoon ray boppam pour daan Gris Bordeaux, parce que xam ne daan Gris Bordeaux am na lu mu koy may. Reug Reug mu ngi koy xaar ak ñeneen ak ñeneen.
Gris Bordeaux, Ama Baldé nan la war a recevoir coup Gris Bordeaux?
Moytu, moytu.
Parce que gis nañ dafa mun gauche droite.
Moytu rek, moytu. Ñaari fausse garde lañ. Ama chaque jour côté bee la war a daw. Ci côté gauche am moom fa la war a daw. Pas ci droite am moom. Waaw, parce que ñaari fausse garde la. Ku ci ne da
Te mooy sa disponibilité, waxtaan bi am na solo, maa lay jaajëfal.
Waaw, maa ngi ñaanal Sénégal yëpp jàmm. Di nuyu préfet Loppi bu baax a baax a baax. Di nuyu adjudant Sène bu baax ak commandant Ndiaye bu baax a baax. Waaw, di nuyu Penda Mbaye depuis Mbour. Penda Mbaye, mention très bien. Bi ma nekkee Mbour, moog yaayam so su kay ñoo ma doon jox lekk, di ma jox naan. Maa ngi nuyu supporter Diop 2 yëpp, parce que ragal péete day xañ a wërsëg. Doomu yëmbal la, nous sommes les banlieusards, dañ amul ragal. Maa ngi nuyu képp ku sonnoon ci combat Diop 2.
Ragal féete day xañ a wërsëg.
Waaw, Assane Rom mu ngi lay ñaanal. Di wax jàpp leen feen ko teg foofu la, bu leen ko teggi. Di nuyu préfet Loppi bu baax, nuyu commissaire Fall, nuyu commissaire Sow, nuyu commandant Yëmbal Sidd, commandant Ndiaye, nuyu Pape Touré lieutenant comme comico, di nuyu sama DG, sama xarit, sama rakk Seyna Issa Ro Laay, an ko amal jàmm, amal tawféex. Di nuyu Bas boutique depuis Mbour, di nuyu Fallo boutique, sama xarit la. Maa ngi yamale foofu kàddu yi.
Jaajëf, am na solo, ñoo ngi lay kontaane.
Touba Taïf Karo nekk fii ci Grand Yoff, en face hôpital CTO. Taïf Karo nag, Jibi Bamba mooy gérant bi. Ah mbokk yi, Touba Taïf Karo.